Ci Daara Jolof, ndax am na xew-xew bu fa xew daanaka ni kii ci alxemes ji ba ñu convoqué ki nga xam ne kii moom mooy Samba Hoore Sow. Moom nag mu jàpp ne dañ ko plainte. Plainte bi nag am ñu jàpp ne dafa am lu ko waral. Bon, dégg nañ audio bi nga xam ne bii ñu ngi koy partagé ba muy woo ñenn ñi pour ñu daal di koy wallu. Alors Samba, coow li lan la demee dëgg dëgg ak ndax yéen a ko porté plainte?
Waaw, ñun daam loolu lu ñu wax noonu, ñu ne ñun mbirum bi mbirumu la. Loolu ñun dañ affaire bi dañuy jaaxal. Parce que ñun doxin politique xamuñ ko defante sax, politicien la sax, ñun xamuñ ko. Ñun buñ ko xamoon mooy muudu muudu, mais mbirum bokk wala fii la bokk wala fee la bokk, ñun xamuñ loolu, ñun xamuñ ko. Ñëw nañ suñ biir kër, ñu fay bind ay note di sànni depuis mois de décembre, di ñu jéem a taxal, di ñu jéem a wax, di ñu ne dañuy rey suñuy doom, suñuy rak ak suñuy doom, suñuy soxna ak suñuy jigéen. Mu jaaxal ñu lool. Depuis tey 5 mois, depuis mois de décembre ba léegi. Ah, léegi nag toujours ci benn côté lay jaare, ci benn kër lay jaare. De kër bu muy jaaree mooy côté ba fa la dëkkee, côté ba fa la dëkkee. Depuis 5 mois ñu ngi def suñuy enquête, di xool, di wër, di wër kër yi ñuy wër, mu ñu fexe ba trouver affaire bi.
Maanaam li ngeen bëggoon a trouver, maanaam ay papier la ñuy sànni ci seen biir kër.
Biir papier la ñuy sànni suñu kër, dañuy menacé.
Ay papier lu ñu ci bind?
Ñu si bind, moi duñ si bind comme quoi que dinaa rey waa kër gi, xale yu jigéen ñi fi nekk dinaa rey, xale yu góor yi fi nekk dinaa leen rey.
Maanaam bind ko par rek sànni ko ci biir kër gi.
Bind ko rek ko ci biir kër gi, sànni ay note. Notes yi ñu notes yëpp ñu ngi gendarmerie. Ku ci bëgg loolu leer, notes yëpp ñu ngi gendarmerie ñu teg.
Du benn yoon, du ñaari yoon.
Ma ne depuis mois de décembre. Léegi boo xoolee, boo demee gendarmerie tey, da nga fa fekk mbuus ñett ba mu fees. Da nga fa fekk plus de 40 wala 50 ay bout de papier yu ñu bind di ko sànni foofu.
Léegi nag yéen booba tey ngeen di xool kan moo ko def, kan moo ko def.
Voilà, xam nga mbir mi mel ni boo ko ñëwee da ngay tey, doo ko yàkkamti. Dem nañ gendarmerie wax leen ko, gendarmerie di ñëw di def seen enquête, ñu nit ñu ko ñu def suñuy enquête si biir, di xool, di saytu, di xool, di surveiller suñuy njaboot, di xool mbir mi nu muy demee ak fu ñu feeñee chaque jour. Mais lu ñuy jaaxal mooy toujours benn côté lay jaare rek.
Maanaam fa papier benn côté lay jógee.
Benn côté lay jógee.
Mais xanaa moom guddi la koy sànni wala bu koy sànni du kenn du ko gis?
Ay côté 10 heures sax fa fekk nañ sax ay 10 heures fa ay for nañ fi ay papier ay 10 heures. Fekk nañ fa ay papier ñuy sànni ay 10 heures, di ñu menacer, di menacer xale yi. Di menacer ne ñëw nañ sax fii guddi sax, ñëw nañ ba daj fi sax ay bunt. Ba Yàlla def na tel ko rek mu daw. Daj nañ fenêtre, boo ñëwee tey fenêtre yëpp tey dañ leen def ay gris, tëj ceene leen. D'autant plus am na si benn bunt boo xam ne dafa féete, benn façade boo xam ne dafa féete woon si benn mur, danoo xëy ñëw dañ koo daj. Man mi maa dem jëli maçon bi mu ñëw raye buntu boobu. Depuis cinq, mais nag lépp yàkkamtuwuñu rek, parce que xam naa ne lépp lu du dëgg rek du yàgg. Ñu ngi topp mbir mi, di topp mbir mi, di topp mbir mi nag ba Yàlla def tey nag ñu am si tuuti preuve, ñu woo gendarmerie.
Preuve bi mooy da ngeen ko gis jaxran mu sànni papier yi wala?
Gis ñu ko, mais dafa am note muy bind si biir, danoo dem note yi ba note yi am lu ñu jox. Note yi ñu jox yooyu nag ñu yóbbu gendarmerie, gendarmerie ñooy def liggéeyam. Léegi nag gendarmerie mooy def liggéeyam, ñun suñu yoon nekku ci, gendarmerie mooy def liggéeyam.
Léegi moom bu fekkee ne dafa am ñenn ñu ne moom day wala yu mel noonu, gisoo leen ko ci?
Non, doom, parce que doomam paa bi bu dee ne day jël doomam, loolu yàqu wax bu yàqul. Paa bi doomam takkul doomam.
Mooy paa Lele.
Mayewul doomam. Waaw, mayewul doomam. Yo nekkul këram. Xamul fu muy yendu, xamul fu muy fanaan. Kooku bu ne sama doom, loolu wax bu yàqul.
Waa ñi dégg doom ji noonu gën, ban doom lay wax?
Doom bi muy am na ba doom bu xam ne mu ngi.
Mais lu mu jot ak seen kër?
Non, xam nga dafay bu muy ñëw di fii, dafay ñëw bu mu ci docteur su bu nekk paa bi kër bi clinique la woon. Bu mu nekk clinique, xam nga comme mbokk la, mu ñëw soo ne moom de soxla na benn xale bu koy jàppale ci santé bi. Paa bi ne ko ah, ñun de am naa ci sama benn doomu rak boo xam ne mu ngi fii, def na tuuti santé, dama leen a boole. Paa bi ne leen paa mu ne ko man kay ko mu ko mënoon am de baax na. Paa bi dem wax ko benn maire ngi fii, maire bu ko xam ne fa la xale bi yaroo, suñ benn mbokk la, kooku sama tante la si man, muy jigéenu paa bi. Mu expliqué loolu. Paa bi dem, maire bi ne ko léegi amul problème. Maire bi ne ko léegi naa wax Fatima na la wuy si. Mu ñëw, paa bi jël ko boole ko docteur Sow, na ko Yàlla yërëm, docteur Sow clinique Galle Aynaabe. Nekk na fi depuis 2006, 2006, 2007, depuis boobu ba léegi mu ngi fi. Ba Yàlla def daaw finalement clinique bu mu am fa problème boobu, finalement ñu licencié ko, fay ko ay droit am, léegi mu jeex. Yaa ngi comprendre? Mais paa bi moo doxoon mbir moomu ba mu am.
Mooy sabi wala sa papa Lele?
Non, paa bi Lele moo ko fa dugal. Moo ko dugal par intervention de maire Houriyatou Sow, xam ne mooy jigéenu paa bi. Loolu moo tax xaw a jege paa bi. Yaa ngi comprendre? Yaa ngi comprendre?
Fatimata moomu doomi Samba Hoore la.
Waaw, doomi sax paa bi ay cousin lañ. Maa ne ñun ñëpp benn bokk lañ rek. Man mi ngay waxante ak man mi papa la si man. Parce que ay bis naa lañ, ay papa la si man. Kon ça veut dire kon c'est la même famille. Mais nag dañoo dem nag ba affaire bi xaw ñoo dépassé. Ñun ko.
Xam nga lu ko kalaamee, yoon moo koy enquête. Gendarme liggéeyam lay def rek. Ñun néewuñu ko yow la, néew ko du yow. Yaa ngi comprendre? Ñun néewuñu ko yow la, néewuñu ko du yow. Ñun l'essentiel daal si affaire ci sa kër lay jaaree, ça fait depuis mois de décembre. Te gendarmerie temps yële bu mu ñëwee fii def enquête bi, gis na gendarmerie aussi ñëwul, ñu ne yow day gendarmerie bi mbaa jàmm lay wut en tant que dëkkandoo. Gis naa fi lu ay équipe gendarmerie, xam nga équipe gendarmerie dañuy bu ñuy ñëw dañuy bëri. Mosu ñoo ñëw, mosul ñëw foofu ci sax, mosu ñëw ñu ne kër gi baar.
Kon yéen da ngeen defoon porter plainte contre X rek.
Dama defoon porter plainte contre X rek. Waaw, kese dama defoon porter plainte contre X. Waaw, noonu la demee.
Mais yéen daal maanaam menace de mort yi ñu am ci lettres yi, notes yi mu doon bind ak yooyu moo taxoon ngeen jël seen devant.
Gendarmerie bu ma la boo tey boo mënoon jokkoo commandant bi bu la sottalee kayit yi mën na papier yi ëpp na 50. Bu la ko mënoon am na yoo xam ne sax xanaa ñu son portable bu ma ko tey ba nga liir ko yow sa bopp sax da ngay dal sa gémmiñ. Ay notes yoo xam ne dañ leen ay notes yoo xam ne ñu ngi leen def si biir. Ñu ngi leen bu la ko wanoon tey ba nga liir ko da ngay tiit.
Maanaam yow lan lañ bind si notes yi?
Dañ si bind rek, comment dirais-je, dama leen di rey yéen ñëpp, dama leen di rey, muy góor ak jigéen ñëpp la dama leen di rey. Dama leen di rey, dama leen di rey. Xam nga mu rey dafa garaaw, assassiné dafa garaaw. France lay bind, mais France bi français bu naqari la. France boo xam ne du France ku jàng. Français kii la quoi, front la. Mais boo liiree en tant que tey moom la ko transféré, te boo ko liiree da nga xam ne kii nit ku jàngul la, mais lu muy bind da nga koy comprendre. Xam nga français moom boo ko bind da ngay comprendre lu bëgg a wax.
Mais kon affaire bi daal du coowal politique, mais situation doomam la.
Mais ñun xamuñ ma ñu ngi politique, Yàlla xam ne ak ndox ma ne ni xamoon tey politique, ñun xamuñ ko, xamuñ ko. Dégg nga ma ne ñun moodu moodu lañ ko xamee, liggéey lañ ko xamee, ñun xamuñ ko politique. Loolu bu ko waxee peut-être wax bu yàqu la, mais ñun xamuñ ko mu ngi politique. De ñun ku muy waxanteeg politique moo tax mu jàpp ko, moom kooku du politique. Koo xam ne soxla woo nekk maire, soxla woo nekk conseil, soxla woo nekk dara, kooku doxal mbirum politique. Xam nga mos ngaa dégg conseil nekk na conseil?
Déedéet.
Mos ngaa dégg nekk mu ngi candidat maire la?
Déedéet.
Mos ngaa nekk ne candidat député la?
Déedéet.
Ah, kon kay xam ko moom politique doxal mbirum politique.
Léegi ana tamit min jàpp na mooy doomam bi.
Gendarmerie woon na ko. Gendarmerie woon na ko, moom it ñu koy laaj, xamul nu ñu koy laaj na wax dëgg Yàlla. Voilà, xamul nu ñu koy laaj na wax dëgg Yàlla. Loolu noonu daal la demee daal.
Jërëjëf, mais ñu ngi lay gërëm di la sant bu baax.
Waaw, merci daam, merci daam. Maa ngi jégalu su dee am na yoo xam ne daal naa ci xam ne mbirum wax moo xaw a jafe.
Jërëjëf.
Xam ne noonu la demee, waaw, noonu la demee, waaw.
Jërëjëf, ñu ngi lay gërëm di la sant bu baax.
Merci, waaw, merci daam.
Jërëjëf.
Leer na de.
Dëkkandoo de jàmm ca gën.
Xam nga tëkku da wóorut. Waaw, tëkku ma wóorul naam sax fekkee da ngaa tëkku nit comme man tey Yàlla tere ma tëkku ma mbay donte sax nag ni Defuma lu ko dal ma na.
defoo. Loolu la.
Dan naan yow.
Non ko moom il faut mu bàyyi xel loolu.
Wala tëkku wóorul.